Yi waaye nag dama am message bu may jàllale boo xam dafa ma ñor trop. Muy Sadio Mané. Kooku dama ko bëggal sama bopp te Yàlla tax. Sadio Mané jaral na ma lu ne. Jaral na ma lu ne. Démb ñëw naa fii ci stade bi di ko seet, mais dama ñëw, gars yi ne ma doo ko mën a gis, c'est parce que dañoo nekk entraînement, affaire yooyu ñu xa fi la nekk ba 22 heures. Mënu ma ko gis. Mais maa ngi lancé sama message ci Sadio Mané, nekk ku la sopp la, ku la bëgg la. Maa ngi tudd Ousmane Ndiaye, ñu wax Ndiaye no problème. Maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Seew Xay, fële ci wetu Khombole. Grand affaire bi dañoo kontaan quoi, billahi wallahi taalaahi. Man moom damay bëgg bëgg chaque jour ci lu mel nii, ndax réew mi lii la ñu xam quoi, lii la ñu xam. Maa ngi ñaan nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te mën a defar jàmm, te fu mu def jàmm, jàmm sax fa ba faaw, mu def ci réew mi jàmm ak naataange. Coono yi nga xam ne moom ci réew mi yëpp dañ ñi tolof tolof yi nga xam ne moom ci réew mi, maanaam jafe-jafe yi ni ñuy dund, saa borom saafara ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo xoolee daanaka fan yi passé, gis nga ay problème yu bëri ci réew mi, affaire ray yi ci réew mi, affaire agression yi ci réew mi. Loolu nag day ñaan Yàlla def ci réew mi naataange ak xéewal ba ñëpp am mënal seen bopp, ba yi nga xam ne dafay am denc ci réew mi daal. Ñu ngi koy sàkku bu baax a baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, grand.
Waaw, soo amoon loo li nga xam ne moom ngay mujj a wax si Lions yi, loo leen di wax?
Xanaa di leen wax rek ñu gën a yokk seen njàmbaarte. Ay jàmbaar dëgg leen, ndax gaynde moom kenn du ko doon di ragal. Lion de la Teranga bu ñu koy wax, lii la ñu soxla ci doomu aadama, doon gaynde, gëm sa bopp, ndax Coupe d'Afrique ñooñu ko fi indil, te depuis ay at ñu ngi koy sàkku, mënuñu ko am. Waaye di sant Aliou Cissé bu baax a baax ci taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci biir gaynde yi, ndax wax dëgg Yàlla am lii nii dafa neex. Tey jii Sénégal yëpp ngi nii di belli, di bëgg, di kontaan, xam nga. Te réew mi lii la ñu xam, jàmm rek la ñu xam fii Sénégal, mooy suñu dëkk, mooy réewu de la Teranga. Maa ngi ñaanal gaynde yi seen yokkute ak seen wér, ñoom ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, waaye di beral nuyoo bu baax a baax Sadio Mané. Sadio Mané du ma jug di wax ci moom.
Dafa mel da nga bëgg Sadio Mané de.
Billaahi wallahi taalaahi laa lay waxal di topp ma ko ngir dara. Dama ko bëgg ngir yar bi ci moom, worma yi ci moom, teggin gi ci moom, taalib gi ci moom, jullite gi ci moom. Boo demee ci dëkkam da ngay xam ne Sadio Mané mi seetaanul waa dëkkam. Mu ngi leen di jàppale ci bépp fànn. Man gannaaw damaa bëgg Sadio Mané ba lijjanti numéro papa Sadio Mané bi nga xam ne moo nekk ci dëkk ba. Ba démb rek maa ngi koy woo téléphone. Billaahi wallahi taalaahi.
Ndeysaan, kon bëgg nga ko.
Ñu ne ma dañoo am démb gàmm gu mag gu ñu def ci dëkk ba, moom papa Sadio Mané bi nga xam ne moo fa nekk nii tey di denc waajur mu jigéen, moo ma wax lii man. Mu ne ma Sadio Mané mi ngi foofu noonu, mais bu jógee fii nii dafa war a demaat génnaat Sénégal. Moo tax may def samay message pour di ko yónnee Sadio Mané, ne ko daal man la sa soppe Ndiaye, no problème, zéro stress.
Sadio Mané dina def le tout pour gis la.
Bëgg naa ko trop, billahi.
Incha Allah.
Dama ko bëgg trop, parce que tamit tam fii ñëw naa fi, mais dañu doon bàyyi nga dugg. Donc da ngay am problème pour egg si biir. Tey boo ko bëggee gis, démb dem naa ba Radisson di ko wër foofu, daw daw ba sonn. Fii laa nekk ba 22 heures ci guddi di ko wër, barke Alxuraan karim. Te maa ngi jógee ba fii xam ne moo di Seew Xay ngir jëm moom jooju noonu.
Da nga koy gis soobee Yàlla.
Daal su ma diggee sama appel, na ma dimbale ngir Yàlla.
Pour nga gis ko rek.
Damay bàyyi sama numéro téléphone nag ndax mu man ma cee jotee. 78 lay doon, 543 75 83.
Kon ñoo ko dégg.
78 543 75 83.
Incha Allah dina la woo.
Kontaan naa bu baax.
Ok, respect, jaajëf waay.